Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfacuna wanfacna bima allamtana wa taqabbal minna alsiyaama walqiyaam wa saa'ira al a'maali xaalisatan liwajhika alkarim. Allahumma ja'alna min utaqaa'ika min annaar wa a'tiq riqaabana wa riqaaba aabaa'ina wa ummahatina wa ixwaanina wa dhurriyatina min annaar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majmuata wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Ñëwaat nañu ci suñu jotaayu tafsiril qur'aanil karim min suratil kahfi. Ñu yemoon ci aayab 49, war a commencé tey insha Allah ci aayab 50 fi Yàlla di waxee: wa id qulna lil malaikati usjudu li aadam fasajadu illa iblis kaana min al jinn. Comme niñ ko waxee woon démb, saar bi Yàlla juróomi nettali lañu ci nettali, juróomi qissa. Ñaareelu qissa bi wala ñetteel bi lañuy ñëw tey mooy Iblis. Yàlla subhaanahu wa taala bi mu waxee malaaka yi sujootal leen Aadam, Yàlla ni wa id qulna, keroog ba ñu waxee, wax naa ni id dafay ñëw lu baree bari ci Alquran, dañ koy firee moom foo ko fekk rek maf'ulun bihi lay doon, fi'lu bi nga xam ne moo ko, maanaam fi'lu bi nga xam ne mooy aamil bi, moom dañ koy xadaf, maanaam uzkur id, uzkur id, yaani uzkur tuddal lii, tuddal ko xeet wi, maanaam waxal lii di ñeel xeet wi, lii wax ko xeet wi. Kon loolu la wa id qulna, moo tax Yàlla wa id qulna ba ñu waxee lil malaikati di ñeel malaaka yi ni leen usjudu, sujootal leen li Aadam. Foofu nag Yàlla subhanahu wa taala day feeñal ngëneelu Aadam ca moom subhanahu wa taala, maanaam Yàlla ngëneelu Aadam lay feeñal ci malaaka yi. Foofu sax danga naan malaaka yi ak saalixul bashar ñan ñoo gën? Léegi saalixul bashar foofu la wute am, waaye malaaka yi, yonent yi, ñoom yonent yi ñoo gën. Waaye léegi nag saalixu al bashar ak malaaka yi ban moo gën? Loolu bëgguma dugg ci boobu wute bala ñoo génn mawdu tafsir. Wante wa id qulna lil malaikati, ba ñu waxee malaaka yi ni leen sujootal leen Aadam, sujootal leen Aadam. Léegi nag ñoom ñëpp daal di sujoot, fasajadu, ñu sujoot. Sujoot boobu nag waxoon nañu sujoodu taxiya la, wante du sujoodu ibaada. Sujoodu taxiya du sujoodu ibaada. Léegi nag sujoodu ibaada mooy sujood bi ngay sujootal Yàlla subhanahu wa taala. Sujoodu taxiya nag moom ngay defal ku dul Yàlla. Loolu daganoon na ci xeet ya jiitu, daganoon na ci xeet ya jiitu. Wante umma bii nag moom daganul sujootal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag Yàlla bi li mu wax malaaka yi ni leen sujootal leen Aadam. Léegi sujoot bokkaale la, waaye nag comme Yàlla nee na sujootal leen kii rek, boo koy sujootal yow bu boobaa da ngay joxe ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Boobaa nag day nekk jaamu Yàlla, maanaam def gi ci boppam.
Jaamu Yàlla la, def gi la Yàlla ne nga def ko. Yonent mës naa yónni Muaaz ibnu Jabal ci buur yi. Ba mu ñëwee ba agsi, Muaaz dafa sujjootal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko: "Yaa Muaaz, looy def nii?" Mun ko: "Yaa Rasulallah, damaa gis fa ma demoon ci buur yi, ñoom damaa gis seen dag yi di leen sujjootal. Ma ne kon man yow yaa ci gën a yey." Yonent bi ni: "Abadan, bul sujjootal, bu ma sujjootalati, Yàlla rek lañ sujjootal. Abadan, dangaa bëgg a wutal Yàlla morom, déedéet." Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko Muaz. Wante bu fekkee Yàlla dafa ne sujjootal leen Yonent bi, bu boobaa nag moom su ñàkk sujjootal Yonent bi day nekk ak kéeféer. Moo tax Iblis fan la nekk ak kéeféer? Mooy ñàkk a joxe ndigalu Yàlla. Ndigalu Yàlla, comme Yàlla moo ne def leen nag, ak lu bul seetati la ngay def lan la. Comme Yàlla moo ne def leen rek, déedéet, def dañuy def. Léegi nag fasajadu, ñu sujjoot, illa Iblis, ba mu des Iblis. Iblis nag, Yàlla subhanahu wa taala di leeral Iblis fan la bokk. Yàlla ni kaana minal jinni. D'accord, yeneen aayaat yi amul kaana minal jinni, dañu fasajadu illa Iblis. Léegi nag kon léegi aayaat yi nga xam ne amul kaana minal jinni, fasajadu, ñu sujjoot ba mu des Iblis. Léegi kon Iblis da naan kon Iblis ci malaaka yi la bokk, ndax Yàlla dafa ni fasajadu illa Iblis, fasajadu illa Iblis. Ñu ni déedéet, Iblis ci seytaane yi la bokk, Iblis ci jinne seytaane yi la bokk. Kon léegi illa Iblis, kon lu tax Yàlla ba muy wax waxul usjudu wa Iblis? Xam nga usjudu wa Iblis, antum wa, xam nga usjudu antum wa Iblis, wax jooju uslub boobu nekkul uslub maanaam mantiq yi, mantiq ci boppam sax. Loolu Alquran, uslubu Alquran du demee noonu. Maanaam léegi daf naan sujjóote, ndaxte Iblis, ma borom xam-xam ne Iblis daf daan fréquenté malaaka yi, ne ci noonu, ne ci ba bu Yàlla naan sujjóotal ni Aadama, Iblis ndigal li da ci Iblis da ciy bokkaale. Xam nga yéen malaaka yi sujjóotal leen ak Iblis, Yàlla danaa sujjóotal Iblis rek, sujjóotal leen Aadama lay wax rek. Léegi Iblis nag war a sujjóot. Liy wane ni Iblis, maanaam liy wane ni Iblis moom maanaam ndigal li làmbaale na ko, ba ko Yàlla waxee lu tax sujjóotoo, wax ko ni ko: "Ah, man ka digaloo ma, malaaka yi nga wax." Wax ko loolu. Iblis dafa ni: "Xalaqtani min naari wa xalaqtahu min tiin." Kon léegi foofu tamit naka noonu Iblis bu fekkoon malaaka daf naa xalaqtani min nuurin lay wax, danaan ci leer nga ma binde, waaye déedéet. Moo lay wan ni kon Iblis ci safara la ko Yàlla binde, wante bokkul ci malaaka yi. Loolu lépp nag mi ngi ci xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin, ci beneen saar. Bu fekkoonte ne ci malaaka yi la bokk, kon danaa xalaqtani min nuurin, waaye man maa bañ. Bu fekkoonte ni Yàlla tawjiihu ko, maanaam ndigal li làmbaale ko, danaan: "Ah, malaaka yi nga wax, waxoo ma." Kon Iblis moom dafa lànk, moom sax nee na: "Lam akun li asjuda li basharin xalaqtahu min salsalin min xamain masnun." Kon moo lay wan ni Iblis mu reconnaître na ni ndigal li làmbaale na ko, waaye moom moo am ak kàccooram ak bonam, daa di lànk, daa di rëy rëylu. Léegi kon illa Iblis ji nag, illa Iblis niñ koy firee, ñu ni illa dañuy wax illa dafa ñaari istisna moo am: istisna munqati ak istisna muttasil, istisna muttasil ak istisna munqati. Léegi nag istisna muttasil, comme nga ni jaa al qawmu illa aliyan, jaa al qawmu illa aliyan, Ali nit la ci nit ñi. Jaa al qawmu illa zaydan, jaa al qawmu illa Muhammadan, jaa al qawmu illa bakran. Loolu léegi boo nee jaa al qawmu illa zaydan, kooku istisna lan la? Istisna muttasil. Lu tax?
Ndaxte mustasna minhu juz, ndaxte mustasna bi juz'un min al mustasna minhu. Bu fekkente ni mustasna bi xeet la ci mustasna minhu bi, maanaam ci la bokk, partie la ci, kooku lañuy wax istisna muttasilun, istisna muttasil. Jaa arrijaalu illa aliyan, illa bakran, illa zaydan, illa amran, illa Muhammadan, wa hakada. Bu fekkente nag mustasna bi nekkul xeet ci mustasna minhu bi, maanaam li ngay settee, li nga xam ne moom ngay settee ak fañ koy settee bokku ca, bu dee bokku ca, bu boobaa nag istisna munqati lañuy wax. Boo nee jaa al qawmu illa ximaaran, nit ñëpp ñëw nañ ba mu des mbaam. Waa nit gaa yi ñëw nañ, ab mbaam rek moo, ab mbaam moo ñëwul. Mi ngi mel ne ab kër, nga ni kër gee day waa kër gépp génn nañ ba mu des golo ga. Waa kër gépp génn nañ ba mu des golo ga. Waaw, waa kër gi ñoom génn nañ ba mu des golo ga. Xam nga golo gi ci waa kër gi la bokk, wante boo seetloo bu naan waa kër, nit ña ngay wax, wante li ngay bëgg la. Waaye boo nee waa kër gépp génn nañ, boo nee yéen waa kër gi génn leen, génn leen gaaw. Léegi golo gi bi génn, bu génnu nga ni ana golo ga, golo gaa ngi ci biir, nga génnee ko. Golo gi bokkul ci waa kër gi. Kooku lan, maanaam ñu ni waa kër gépp génn nañ ba mu des golo ga. Golo ga loolu istisna munqati lañ koy wax, istisna munqatiun. Loolu ñu ni kon Iblis, fasajadu illa Iblis. Iblis istisna munqati la. Moo tax Ibn Malik ma ngi koy wax: mastasnatilla ma tamamin yantasib, mastasnatilla ma tamamin yantasib. Maanaam istisna muttasil boo xam ni wax ji taam la, day intisaab même bu fekkee munqati la. Kon jaa al qawmu illa ximaaran, moom munqati googu ni nga xamee ni mooy ni mu nekk, mooy mustasna bi bokkul ci mustasna minhu bi. Naka noonu fasajadu illa Iblis, fasajadu illa Iblis, malaaka yi sujjóot nañ iblis, ndax Iblis comme daf daan fréquenté malaaka yi, di toog ak ñoom, kon ndigal li bam ñëwee da koo làmbaale woon. Waaye Iblis li nga xam ne mooy lu leer mooy bokkul ci malaaka yi. Iblis nee na xalaqtani min naar, xalaas. Léegi nan la ñuy bindee Iblis ci safara ba pare bind malaaka yi ci leer? Iblis ba bokk ci malaaka yi mënta nekk. Beneen bi gën a leer nag mooy li ci bi nekk ci aay bi, Yàlla ni kaana minal jinni fasajadu illa Iblis, kaana minal jinni. Iblis kaana mi ngi bokk ci jinne ya. Fa fasaqa, fa fasaqa, fa fasaqa mooy mu bët, alfusuq mu génn. Fa fasaqa an amri rabbihi, ay fa xaraja an taati rabbihi. Al aslu fi alfusuq mooy alxuruj. Alfusuqu bi maana alxuruju, wa minhu boo ne fasaqati tamru mooy maanaam tàndarma bëtt na, tàndarma ji bëtt na, mooy nga ni fasaqati tamr, maanaam lu bëtt xar génn, mooy fusuuq. Kon al fusuuq, Iblis daa di bëtt. Fasaqati tamra mooy bu fekkente ni tàndarma gi daa bëtt wala mu xar. Kon léegi aslul fusuuq mooy xuruj. Iblis dafa génn topp Yàlla subhanahu, maanaam topp monde, topp Yàlla ci boppam la Iblis génn, monde l'islam daf ca génn. Kon fasaqa moo tax Yàlla ni ulaika humul fasiqun, wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun, ndax ñoom dañoo génn ak gëm Yàlla. Fa fasaqa, Iblis daal di génn nag, daal di kàccooru génn an amri rabbihi, walif ndigalal boroomam. Yàlla di wax ak ñi nga xam ni dañoo topp Iblis ak njabootu Iblis, Dañ leen a def ay méngoo, def leen ay xarit, def leen ay kilifa. Yàlla ni yéen afatattaxidunahu, ndax dangeen koy jàppale. Li jullit ñi bokkuñ ci. Yàlla waxul ak jullit ñi, waaye mi ngi wax ak ñi nga xam ni ñoom ñoo topp Iblis ak njabootu Iblis. Afatattaxidunahu, ndax dangeen koy jàppe, wa zurriyatahu, ak njabootam, awliya, ay méngoo, ay xarit, ay àndandoo, ay kilifa ñoo xam ñooy seen njiit. Afatattaxidunahu wa zurriyatahu awliya min duuni, walif ma. Min duuni mooy walif ma, maanaam bañ maa topp. Da ngeen jël Iblis ak njaboot Iblis, topp Iblis ak njabootam, bañ maa topp. Te kat ñoom wahum lakum adu, maanaam loolu mooy maxallul inkaar bi, mooy loolu. Afatattaxidunahu wa zurriyatahu awliyaa min duni wahum lakum adu. Iblis bu fekkoon nekkul seen noonu, di leen digal lu baax, di leen digal lu baax, kon man ngeen koo topp. Waaye da ngeen di topp koo xam ne seen noonu la. Iblis moom ba Yàlla bindee Aadama ba àddinay tukki, Iblis noonu nit la, moo xam ku ko topp ku ko topp lépp a ci yem nag. Iblis noonam la. Moo tax Yàlla afatattaxidunahu wa zurriyatahu awliya, da ngeen koy jàppe moom ak ay moom njabootam, di ko jàppe ay méngoo, ay xarit, ay ñoo xam ne ci ñoom ngeen di dellu, di ko topp, jàppe ko ay njiit, jàppe leen ay njiit. Te ñoom waxum ñoom aduwwun, ay noon, ay noon lañ, lakum, di leen ñeel. Adu dana maanaam bu ñëwee nekk mufrad, nekk adu, aduwwun. Léeg-léeg ñu wax adu jublu ci jins, maanaam aada, jublu ci lu bari. Mën nañ koo tamit jamu daan ni aada. Bisa lizzalimina badalan, bisa lizzalimina ay bisa hada al badalu badalan lizzalimin, badalan tamyiz la. Bisa al badalu badalan, maanaam bisa bon na, bisa bon na remplacé gi ci boppam, maanaam bisa bon na lizzalimina ñeel yéeféer yi, remplacé gi ñu remplacé loolu ñu remplacé lu bon la ci ak remplacé badalan, maanaam li ñu remplacé, remplacé bu bon a bon la. Da ngeen a jël topp Yàlla, yéen ñi topp Iblis, da ngeen a jël topp Yàlla ak gëm Yàlla remplacé kook topp, maanaam da ngeen a topp Iblis laa wax, da ngeen a jël topp Iblis ak njabootu Iblis kéeféer remplacé kook dem topp Yàlla. Bisa li zalimina badalan, yéeféer yi li ñu remplacé moo bon. Bisal badalu badalan, léegi badalu booba kon faa'ilu bisa dañ koo xadaf. Lu tax? Ndax badalan gi moo tax ñu xadaf ko. Shaacir bi ma ngi koy wax: wattaxlabiyuuna bisa alfaxlu faxluhumu faxlan wa ummuhumu zallaau min tiiqi. Bisa lizaalimina badalan. Maa ashhadtuhum xalqa alsamawati wal ardi wala xalqa anfusihim wa ma kuntu muttaxida almudillina aduda. Maa ashhadtuhum, seedeloowuma leen, fekkeloowuma leen, diisoowuma ak ñoom. Ñan? Ñoom yéeféer yi, ñoom ñi nga xam ne dañoo topp Iblis ak ay njabootam. Am ñu ni maa ashhadtuhum, damir bi mi ngi jëm ci Iblis ak njabootam, Iblis ak njabootam, maanaam seedeloowuma leen, seedeloowuma leen, diisoowuma ak ñoom xalqa samaawaati wal ardi, fekkeloowuma leen, fekkewuñ ko, ndax asamaan ak suuf bañ koy ba ko Yàlla bind booba bindagul sax, booba bindagul seet, bindagul Iblis. Asamaan ak suuf ba ma koy bind ñoom fekkeloowuma leen ko, Fekke loowuma leen asamaan ak suuf, diisoowuma ci ak ñoom, seet maanaam seet loowuma leen dara. Xalqa samawaati, ñoom fekke wuñ xalqa samawaati wala fekke wuñ xalqa ard. Kon ñoom am nañu ni ma ashhadtuhum, nee nañ damir bi mi ngi jëm ca maanaam kinaaya ca yéeféer yi la jëm. Yéeféer yi ba may bind asamaan ak suuf fekke wuñu ko, maanaam ak ci ñëpp nag, ñëpp. Bal li gën a làmbo loolu mooy Yàlla subhaanahu wa taala ba muy bind asamaan ak suuf fekkeloo ko kenn, moo xam muy malaaka yi, moo xam muy yéeféer yi, moo xam muy kenn, moom dong dong ak li mu moom ak sañ-sañam. Wala xalqa anfusihim, ñoom seenu bind, am na ñu ni anfusihim bi maanaam anfusul mushrikin, maanaam seenu bind ñoom seen bopp, seenu bind seen bopp fekkloo ma leen ñoom ba ma leen di bind. Maanaam subhanallah, yow bala Yàlla bind fekke woo ko, saxiix fekke woo ko, ndax looy fekke, loo fekke mooy loo xam ni fekke nga ko, nga mën cee wax ni kat teew naa, nga xam yow sa léppay teew, waaye bañ lay bind teewoo, fekke woo ko. Te loolu mooy li am. Doomu aadama bi ko Yàlla bind ci biir yaayam fekke woo ko, ndaxte bind na ko ba mu pare muy soog a nekk nit nag, soog a nekk lu muy fekkee, lu muy ñàkk fekke. Kon ma ashhadtuhum xalqa samawati wal ardi wala xalqa anfusihim wa ma kuntu muttaxida al mudillina adudan. Réeralkat yi, Yàlla nee na réeralkat yi duma leen mës a jàppe ñoo xam ni maanaam dama leen di jàppe ay ansaar ñuy dimbali diine ji. Adudan bi maana yansuruuna hada diin diini, maanaam duma leen jàppe ak ndimbal goo xam ni dañuy dëgëral diine ji. Xam nga wa yansuruuna Allaha, wa yansuruuna Allaha mooy maanaam wa yansuruuna diin Allahi, Yàlla du ko ñuy dimbali. Yàlla moom ci boppam ganiyun anil alamin, soxlawul kenn du ko dimbali. Baatu al adud, al adud mooy përëg, maanaam ak ndëgër laay ak ndimbal. Léegi nag ci aaya bi lam fii firi mooy réeralkat yi, lëntalkat yi, réeralkat yi, Yàlla nee na ñooñu jàppewuma leen ñuy dimbale diina ji, déedéet. Lu tax? Ndax réeralkat yi dañuy dikk réeral la. Moo waxee ñoo lii Alxuraan wax ko, waaw léegi Alxuraan bu ko waxul, xadis wax na ko, sunna, seen yoon newu ci sunna. Ci biir Alquran ñuy firee Alquran nu mu leen neexee, lu seen xel demee rek la ñuy firee Alquran, lu seen xel demee rek, seen xel lii la gis, teguñu ko fenn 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 fenn. Duñ firi Alquran ba indi dalil ci xadis, duñ indi bal duñ indi Alquran ba indi waxu kànga, waxu saxaaba yi ñi nga xam ñooñu jiitu fuuf ci saxaaba yi ak taabiin nga xam ci ñoom la ñuy jëlee tafsir Alquran, ñooñu sax duñu témoigner seen wax. Léegi nag kurul def loolu, kurul def loolu, buñ la laajee aaya nga seet aaya bi lu mu méngoog sa xel nga waxe ko. Ñooñu Yàlla soxlawu leen ngir ñuy dimbale diine ci, déedéet déedéet. Wa maa kuntu muttaxidal mudillin li annahum mudilluun. Ah, subhaanallah. Loolu nag mooy tax loolu nag dañ ci inspiré wu. Loolu sax nit ki lam ciy jariñu mooy nay bàyyi xel ci buy wut ay àndandoo ak ay toogandoo ak ñu muy diisool. Bu fekkee daa fekk ay nit ñoo xam ne ay réeralkat lañ, amuñu xel, foo leen fekk lu bon dong la ñuy dégle, nga def leen ay xarit ak ay àndandoo, di leen diisoo, di leen diisoo, ñu lay ñu di diisoo ñoom, mun ta nekk. Wa yawma yaqulu naadu shurakaaiya alladina zaamtum. Yàlla nee na bis ba nga xam ne Bi maanaa uzkur, bis ba nga xam ni, xam nga uzkur am nañu koy firi sax fàttalikul, ndax waaye nag fàttaliku mooy loo xam ni loo xamoon lu jàll, loo xam parce que luy ñëw, loo xam ñëw xamago dara, kooku fàttaliku mënut am foofu. Bis ba Yàlla di wax ni waaw yéen yéeféer yi, yéen bokkaalekat yi, yéen bokkaalekat yi nga xam da ngeen daan ñaan keneen ku dul Yàlla, da ngeen daan ñaan keneen ku dul Yàlla. Na waaw léegi nag aca naadu woo leen shuraka yi samay bokkaale yéen ña ngeen ma doon bokkaaleel, woo leen ña ngeen ma doon associel, ñooy shuraka yi, woo leen alladina ñi nga xam ne zaamtum da ngeen doon fen di wax ni ñii kat yaa ngi dégg ñii ñoo ñuy jariñ, ñoo ñuy lor ak ñoo ñuy fajal suñuy aajo, ku feebar ñoo ñuy faj. Nga ngeen jàpp ni ñooñu mënal na leen dara ëllëg yow ma mënul leen dara ci àddina bi, mënaluñu leen dara ci àddina bi, léegi nu leen mën dara ci àllaaxira. Lii nag képp koo xam ne dangaa jàppe keneen ku dul Yàlla, da ngay ñaan keneen ku dul Yàlla, da ngay sukkandiku ci keneen ku dul Yàlla. Waxuma la sukkandiku boo xam ne nag maag Babacar Diallo ñoo dëkk, ma am lu ma bëgg Babacar Diallo defal ma ko, man ko Babacar Diallo lii daal yaakaar naa la ci, yaakaar naa ci Yàlla, yaakaar naa ci Yàlla, yaakaar la ci, dimbali ma ci. Loolu bokkul. Waaye Babacar Diallo nekkatu fi, génn na àddina bu yàgg, may sukkandiku ci Babacar Diallo ngir mu defal ma loolu. Bu boobaa day bokk ca ña nga xam ni Yàlla def naa ne waaye yow ki nga doon woo nag naan di ci sukkandiku naan ko shuraka yi, kooku day bokk ci ay shuraka, woo leen ñu ñëw fekk ko moom yëgu la tinu la. Léegi nag maanaam aay bi nag li ko tax a jóg mooy xërëm yan doon jaamu, xërëm yooyu ngeen doon jaamu naan xërëm yi ñoo ñuy defal lii, ñoo ñuy defal laa. Léegi ñooñu woo leen, na ngeen woo leen fa daawhum, ñu woo leen e kaay leen, falam yastajibu lahum, du leen, falam yastajibu duñu wuyu lahum di leen ñeel, kenn du leen wuyu, kenn du leen wuyu te nekk ji ay doj, ay doj lan. Yàlla nee na wa ja'alna baynahum mawbiqan, allahu akbar, wa ja'alna ñu def baynahum seen diggante mawbiqan. Mawbiq mooy makaanul halaak, mawbiqan mooy palaasu alkande, palaasu alkande. Wa ja'alna baynahum mawbiqan mooy alkande. Boo nee awbaqahu bi maana ahlakahu. Wa ja'alna baynahum ñu def seen diggante mawbiqan ak alkande. Léegi nag xërëm ya ñu jël xërëm yooyu dugal biir safara ngir mu gën a yokk nag tànku safara ak tamit gën a leen a naqaral ñi ngeen doon jaamu ci àddina. Ñi ngi nii tey ji ay doj lañ, yëguñu ay doj, ay jamaat. Subhanallah. Am na ñu ne mawbiqan, al mawbiq moom nga alkande la, waaye nee nañ xuntu la ci safara, ci jahannam. Maanaam xuntu ci jahannam ñu koy wax mawbiq, waaye mawbiq moom ak alkande la moom. Zuhayr ibn Abi Sulma ma ngi ko cay wax, ma nga naan wa man yashtari xusna thanaa'i bi maalihi yasun irdahu min kulli shanaa, min kulli shanaa mawbiqi. Kon Yàlla ci Yàlla musal. Wa ra'a al-mujrimuuna an-naar fa dannu annahum muwaaqi'uha. Allahu akbar, allahu akbar. Allahumma ajirna min an-naar, allahumma ja'alna min utaqaa'ika min an-naar, allahumma a'tiq riqaabana min an-naar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ra'a al-mujrimuun, wa ra'a mu gis nag al-mujrimuuna kàccoor yi, yéeféer yu bon yi, ñu gis Yéeféer yi gis annaara, safara sa. Léegi nag gis nañ safara si nag, maanaam yéeféer yi safara si dañ ko doon dégg rek, dañ ko doon dégg rek. Tey nag mujrimoon yi nee nañ jàkk safara, mushrikoon yi, mujrimoon yi, kaafiroon yi, ñu gis safara si. Moo tax Yàlla ne inna minal mujrimina muntaqimun. Yàlla nañ Yàlla musal ci ijraam. Fa zannu, mu wóor leen ni nag annahum ñoom muwaaqi'uha, ñuy tabbu lañ ci biir safara. Fa zannu bi maana ayqanu, ne woon naa ca jotaay yële passé, zanna dafay ñëw bi maana ayqana, maanaam zanna day ñëw njortu, waaye zanna day ñëw bi maana wóor na ko ni, comme li Yàlla ni fa zanna annahu alfiraq. Zanna Zanna day ñëw bi maana ittiham, yadunnuuna billahi gayra alxaqi zanna aljahiliya wa zannu annahum muwaaqi'uha. Ndeysaan, ñoom leer na leen ni ñuy tabbi safar lañ, te nag Yàlla nee na walam yajidu anha masrifan. Ndeysaan, yani walam yajidu an naari makaanan yansarifuuna anha ilayhi. Déedéet, munta nekk. Yàlla nee na walam yajidu, te gisuñu, amuñu mukk nag anha walif safara si masrifan, feneen fu ñuy jàdd jëm fa, fu ñuy daw jëm fa, foo xam ne dañuy wëlbatiku jëm fa. Al masrif mooy maanaam fooy wëlbatiku jëm fa. Xam nga maanaam koo xam ni yéeféer boo xam ni amul fenn foo làqatu yu jëm, safara rek moo nekk sa kanam. Waaye jullit bi tamit nay fàttaliku, ndaxte am na ñëw na ci xadis boo xam ne muttafaqun alayhi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu allahu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan fa yanduru aymana minhu fala yara illa ma qaddam wa yanduru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam wa yanduru bayna yadayhi fala yara illa annaar tilqaa wajhihi fattaqu llah fattaqu nnaara walaw bi shiqqi tamra. Kooku nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Léegi nag ku ca bëgg a mucc moom fattaqu naara walaw bi shiqqi tamra. Maanaam Yàlla, yonent bi nee na amul kenn ci lu dul ni Yàlla dana wax ak moom, te digganteem ak boroomam amul tarjumaan, amul koo xam ni da li Yàllay wax daf la koy firil. Déedéet, amul. Bu ko defee mu xool ndeyjooram, du gis lu dul la mu jiitaloon ci jëf. Mu xool càmmooñam, du gis lu dul la mu jiitaloon ci jëf. Mu xool ci kanamam nag, du gis lu dul safara ci kanamam. Léegi nag ragal leen, moytundiku leen safara, donte dogu tàndarma ngeen jël sarxe ko. Loolu mooy lan. Kon sarxe ak jëf ju baax day fegal boroomam safara. Waaye nag mujrimuuni ñoom lam yajidu anha masrifan. Xam nga jullit bi sax moom jëfam ju baaxam moom day dem làqatu ji, day làqatu ji ci jëfam ju baaxam. Day mi ngi ngëm yàllaam, mi ngi ay julleem ak ay wooram, ñun yooyu ñoo koy sobe. Mujrim bi nag, yéeféer bi déedéet. Moo tax Yàlla ni wa ra'a al mujrimuuna naara fa zannu annahum muwaaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Nañ ko yemale foofu ba jot benn jotaay bi. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.